Dama génn di maye deret nii, fi ñu maye deret laa ñëw nii. Après ma loolu maa ngi lay woo sama pare. Looy def nii yow daa mel ne sawar nga ci mayam deret mi de.
Waa, gisoo.
Mais est-ce que sénégalais xam nañ lu ci maye deret?
Bon, am na ñu bëri ñu ko réeré nag.
Est-ce que xam nañ maye deret occasion la pour nga def sa consultation, ay bilan yooyu yëpp am ba pare sauver ay vie.
Ay bilan, waaw. Dëgg la.
Tey nag duñu tux, duñu naan café, duñu dem bëre ji, mais dañu maye deret.
Dafa leer.
Daa mel ni piqûre la gars yi ñeewul quoi.
La gars yi ragal.
Sama gars yi daa mel ni yéen a ngi koy joxe de.
Waaw, gis nga.
Jaajëfatee. Gis nga gars yi da leen maye deret, baax na de, au moins xeetum jaamu Yàlla. Maa ngi nii di maye deret, su ma paree léegi ñu déggante. Lii rek laa ragal, piqûre wuy sama ndey. Oh, lii rek mooy sama problème ci àdduna, lii rek a tax ma ragal hôpital, piqûre bi. Bëgg naa maye deret nag, mais piqûre bi.
Piqûre bi moom nga si ñëwee.
Oh. Oh, ku bëgg a gis jooyi police ñëwal fi ñu may piqûre. Oh, ah, dugg na.
Massa dugg na.
Oh Allah Allah, ooy waay, roga ji ñëw na, mënu ma si dara. Piqûre moom buy ñëw sama yaram moo ñëwul piqûre. Non, maa ragal ko docteur ndax piqûre.
Dafa leer.
Lii rek laa ragal, piqûre wuy sama ndey. Oh, lii rek mooy sama problème ci àdduna, lii rek a tax ma ragal hôpital, piqûre bi. Bëgg naa maye deret nag, mais piqûre bi.
Piqûre bi moom nga si ñëwee.
Oh. Oh, ku bëgg a gis jooyi police ñëwal fi ñu may piqûre. Oh, ah, dugg na.
Massa dugg na.
Oh Allah Allah, ooy waay, roga ji ñëw na, mënu ma si dara. Piqûre moom buy ñëw sama yaram moo ñëwul piqûre. Non, maa ragal ko docteur ndax piqûre.
Dafa leer.
Dem ni ah docteur.
Waaw, mu ngi dem de.
Yaa ngi tàng sama deret ji nii.
Non.
Di ko jox ay nit.
Non, yaa ko maye.
Gars yi den joxe asaka. Yàlla nee na ñu joxe asaka suñu alal, ñun suñu yaram ji ñu yor moom nii. Maa ngi dee waay. Xam nga lii asaka la. Ku amul xaalis kay mën a joxe ndawal. Entraîné ba say biceps di génn, say cuisse génn. Gris Bordeaux, Modou Lo, Bombardier, Balla Gaye, bu leen ma fontoo, ka leen may seen ndawal gi.
Waaw kay, ñoom moom buñ si jotee moom.
Ñoom Bombardier may wut dara de.
Waaw, bii moom bu baax bi la.
Te ñu ne da doon bële, gis nga.
Mu ngi nii de.
Poche la de ah.
Champion baa ngi, waaw, poche de bi moom, macha Allah.
Waaw, gis nga gars yi mi ngi nii de. Encore une fois, félicitations à Zoss borom Dóor Dóoraat, di encourage aussi ministre de la Santé et de l'Action sociale, di remercier ñëpp ñi participer ci affaire yi. Vraiment lii lañ bëgg ci sénégalais yi, lii lañ bëgg ci jeunesse bi, mooy jeunesse bu engagé wu di def lu am solo pour la bonne cause. Ah, di wax ni ñoom Pawlish Mbaye ak ñoom 10 000 problème ak ñoom Adamo di leen xool ci lii ngeen ci roy. Ah Malick, daa mel ni yaay assuré bagage tey. Ah billaay, mais Zoss daal géree la. Gars yi daal ñëw nañ en masse, ba léegi ñu ngi joxe wala boog soxna sa nga may si dara ah wala boog tey kontaan nga si may deret bi quand même. Bien sûr. Lan moo tax nga koy def? Pour la bonne cause. Yaa na la Yàlla jàppale. Parce que mën nañ xam la moo tax nga ñëw.
Dama ñëw rek juste pour la bonne cause. Waaw, parce que maye deret aussi. Waaw, dafa nekk dafa ça fait partie. Voilà, comment dirais-je, ça fait partie.
Ci acte yu nit mën a def pour sauver nit.
Voilà, c'est un acte humanitaire. C'est un acte humanitaire. Donc du coup maa ngi voilà, maa ngi incité jeunes yi pour ñu ñëw maye deret, parce que aussi donner du sang, c'est
Jooyal wuy sama ndey, vaar naa ko, am naa morom, alhamdulilah rabbil alamin. Boobu léegi maa ngi ut morom. Wuy jooyal Allah, sama doomu ndey dafa ragal piqûre. Wuy sama ndey, mi ngi jooy comme man. Xool ma waa lii moo tax ñu bëri bëgg ñoo ñëw fii. Jooyal, mi ngi jooy ñaw woo ah oh. Dama lay wax merci parce que tu m'as permis aujourd'hui de participer à une action humanitaire tax tey ñu maye deret. Ah, du ma la gërëm parce que je sais que ce devoir nga def en tant que citoyen, mais dama lay wax ne félicitation, di la encourager, di wax ni sénégalais aussi nañ la ñaanal. Tey moom tuxoo naanoo café, naanoo ataaya.
Mënoo wax message bu sérieux parce que du dugal ay caaxaan. Yow ñu ngi lay remercier acte humanitaire ak social bi nga xamante ne aussi reconnaître nga ko ba joxe ci ay message. Gis nga télé yi ñëw nañu, waxtaan nga ak ñoom, mais j'espère que message bi nga joxe aussi, c'est un très bon message. Ñu ngi nañ ci li ma wax rek, yaa ngay am habitude di répéter, c'est important. Donc ñu lay gërëm jël sant en tant que champion Big Pato, officier police, macha Allah, borom CV bu bëri.
Jërëjëf. Kon yéen a ko dégg noonu, Zoss borom Dóor Dóoraat moo doon lancé message.
Li mu def aussi, boo gisee ñu bàyyi suñu yitte def ci, parce que gis nañ lu am solo la, sauver des vies, parce que tey ak corona bi fi mu toll, gars yi sax dañuy tiit pour dem ci hôpitaux yi, mais ñëw leen ngeen may deret, ça vous fera du bien.